Muchas gracias, al contrario, ha sido perfecto, ha estado muy bien. Y también agradecemos que hayáis hecho el esfuerzo de intervenir en castellano. No sé si dans ce cas-là, vous pouvez vous-même faire un petit résumé des idées forces en français.
Non, Non, vous pouvez.
Ou en wolof même. Wolof, moi, je peux pas.
On va en wolof. Ok. En wolof?
Oui, en wolof.
Oui, en wolof.
Damay tënk rek ah.
10 minutes rek maximum.
Waaw.
5, 10 minutes.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. D'abord di jégalu ndax li ñu sasoon lu yaatu la, gëstu bu yaatoo yaatu. Xataayu jataay bi tax na daanaka mënuñu dugg ci domaine yu baree bari ci gëstu bi. Muy Sëriñ Tuubaa ni mu yeesale diine ci contexte boo xamee ne dafa jafe woon lool, muy réewu adduna bi nekkoon ci monde bu dal, diine yilif ko, am ay xew-xew yu am ci wàllu politique, ci wàllu économique, adduna bi changé, la jiitu woon dellu gannaaw, ñañ jiite yilif, tubaab yi yilif adduna bi ba noppi imposer seen gisin ci àdduna ak seen xalaatin ak seen civilisation. Kon sëriñ bi muy ñëw dafa fekk lislaam sonn, mu war a ñëw indi yeesal, war koo dëppaleeg nag contexte bi mu feeñee, muy contexte tubaab yi. Waaye ku ne xam ne ne professeur bi rek wax na ko ne l'islam non violence waxut ne da ngay yàccaaral. Non violence, man ngaa ànd ak sa dëgg nag ak sa dëgër. Kon l'islam xam nañ ne uzina lillazina yuqaatiluuna bi annahum zulimu wa anna Allaha ala nasrihim laqadirun la Alquran wax. Yàlla nee na nit ñi bu ñu leen agressé wala ñu bëgg leen a génne ci seen diine wala ñu bëgg leen a toroxal, may na leen ñu défendre seen bopp. Waaye sëriñ bi wax na ne, te yaakaar naa mag sëriñ Aziz wax na ko fi, bi mu ñëwee ba Dakar, malgré liñ ko teg ci ay jafe-jafe, bu xalaatee sax bëgg a jël ngànnaay, yonent bi alayhi salaatu salaam danaan ko sëñoo ko, walakin zabba anil maahi. Kon ci contexte boobu la war a ñëwee yeesal l'islam. Du ma dugg ci définir lan mooy kii ndax waxtu bi duñu ko may, lan mooy yeesal ak yooyu yëpp, damay tënk rek wane ne sëñ bi daal ñëw na ci époque bu xaw a difficile, mu war fee yeesal l'islam, yor mission bu jafe-jafe-jafe, ndax war ngaa ñoŋal sam njaay wala sa marchandise, fexe ba kenn du ko laal, te jamono yooyu ay sàcc ñoo yilif marché bi. Kon du luy jafe, du lu yomb. Ci noonu nag mu jëmmal défendre l'islam googu ak yeesal gi ci jëmmam ak ci doxinam ak ci njàngaleem. Du rek ay théorie yu muy wax, waaye da ko dund, jëf ko. Taxawal tamit communauté boo xamee ne indil na leen ay exemple ba xamee ne ay repères yu ñuy mën a indil leen diversité ci biir unité. Ay kilifa la yar, ku ne mu jox la rôle boo xamee ne modèle nga, ku la roy man caa jariñu. Indi na Cheikh Mbacke Lo, Cheikh Abdourahmane Lo fële, sëñ Mbacke Bousso fële, sëñ Maam Thierno fële, Cheikh Ibra Fall fële. Indi valeur yoo xamee ne jamono moderne da koo soxla lool, muy iman, islam, ihsan. Ndax du caagi ne sax dañ lay attewoo ci charia rek tax nga nekk ci doon ab jullit baax, waaye bu ngëm nekkee ci sa xol rek, islam di atte say cër, ihsan looy def di ci gis Yàlla, yow yaa ku nekk ci kanamu yonent bi yéen a yem. Ndax tubaab bi ni mu yilife woon adduna, kenn mënut a taxawal di état islam, mënoo taxawal di benn enclave boo xamee ne da nga fay taxawal. Kon mu loolu sauvé na l'islam, indi iman islam mu nekk base, ba noppi mu indi ñu définir ñu fu ñuy jëm, mooy isil muridu laa yurid abada xayra rahmaani xëy su xasada. Murid bi fu man di nekk amul lu ko tënk. Sea donde sea, aquí en España, en Senegal, tienes que tener un voluntad. Rida Rahmani, buscar la bendición o la rida, how to say, how to translate that in castellano.
L'agrément divin. How to translate it into English? Yeah, j'ai oublié, hein. En tout cas, gëstu ngërëmul Yàlla. Waaw. Kon indil nañu benn objectif ci sunu dundul, fu ñu war a jëm, fu ñu mën di nekk. Bu fekkee ne li lay motiver, looy def ci sa wax, ci sa xalaat, ci sa jëf, li la motiver mooy Yàlla, wut Yàlla. Foo mën di nekk Yàlla la, ni ko Sëñ Abdou waxee, nga nekk Touba, nga nekk Espagne, ñoo yem ci yow. Yow murid saadix la. Léegi murid saadix doonatut nit koo xamee ne day nekk l'homme spirituel, mooy l'homme universel, l'homme spirituel, fu mën di nekk Yàlla la fa nekkee. Ay valeur la, valeur yooyu rek ngay transmettre, valeur yooyu ngay refléter. Boo ko foo mën di nekk, yow murid saadix nga. Yu ci bari dama koy junj nii, dugguma ci détails yi ci espagnol bi. Ay clé, ay mots clés rek laay joxe, nga xam ne bu ñu ko ci texte yi mën nga ko gën a guddal bu baax a baax a baax. Bu ko defee indil nañu kon fi ñu jëm, indil ñu ay modèles yu ñuy roy, indil ñu tamit valeur yoo xamee ne mooy tax suñ dund jag suñ digganteeg suñ borom, waaye suñ dund jag suñ digganteeg suñ morom. Bi ci njëkk mooy ni mu ñu waxee ne ñun murit bi li ko war a yitteel mooy ngërëmul Yàlla fu mu mën di nekk, ba noppi nag kawe yitte ci Yàlla, foofu mooy sa digganteeg sa borom, comme ni Alxuraan di waxee ne yuqiimuuna salaat. Beneen bi ci des muy indil ñu al xidma, muy jëriñ mbindeef yi. Koo xool jaamu Yàlla la, day représenté leer bu yonte bi nekk ci moom, da nga ko war a jariñ. Kooku jëmmi yonte bi la ci yow. Yéefar bi sax da nga ci xool yonte bi, sa noon sax da nga ci xool yonte bi, ba ci tubaab bi koy ñëwoon bëgg koo alak, bëgg koo kii, da ciy xool Yàlla ak di ci xool yonte bi. Mbindeef yëpp nag ku ci dem ba xool Yàlla, yow amatoo noonu, ñëpp say xarit lañ, ñëpp say soppe lañ, ñëpp da nga leen a war a liggéeyal. Waxuma sax, waaye da nga leen a war a liggéeyal. Kon loolu dañuy yëkkati ci beneen niveau bu ñu nekkoon ci ak noonoo ak bañante entre mbindeef yi, yóbbuñ ci beneen niveau bu gën a kawe, muy bëggante ak servir ku ne sa morom. Kon loolu ay valeur la yoo xamee ne yu baree baree bari, waaye dama tënk ci rek loolu. Jàpp naa ne tax na ba l'islam avancé ci àdduna, mais avancé surtout ci Sénégal. Booy xool ci à travers principe yooyu, yoonu murit fexe na ba réaliser yu baree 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 bari, fexe ba nekk puissance bi gën a mag spirituelle bi gën a mag ci Sénégal, di tey door a tàmbale koo xam ne amagoo 100 at. Fexe na ba mobiliser benn société boo xamee ne bi fi tubaab bi nekk matuñu woon 20% ci ay jullit, mu dem ba mujj mu bokk ci capital l'islam yi gën a mag. Yëmatul rek di kii ci l'islam, waaye daa war a joxe benn modèle l'islam. Kon loolu dëgg-dëgg ci grâce ci yeesalu sëñ bi ci la amee, ak yeneen tomb yu baree bare yoo xam ne warees na ko mën a dugg gën koo leeral, waaye temps bi li ñu ko may. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.